Bi mu jaaxal réew mi, maanaam jaaxal àddina ngay wax. Muy loo xam ni xel pour mu dang ko faaw ñu tegal la ay argument yu leer, décortiquer lu ko. Mooy li ñu wax ni Seydina Limaamu moo weexoon démb, moo ñuul tey. Loolu day wax boo xam ni pour nit mën ko dégg, mën ko comprendre. Seydina Issa, bëgg naa daal mu yëf yi gën a leer. Maanaam Seydina Muhammad ma tëdd ca Madinatul Munawwara, ñu ni mooy Seydina Limaamullaahi miy tëdd fii ci Fii ci Jàmmalaay.
Limaamu fii ci Jàmmalaay.
Wax boobu, Seydina Issa.
Macha Allah, question bu ama am solo nga posé, boo xam ne ñu baree bari ci askan wi ñu ngi koy posé. Ñoo xam ne contre ñu. Diŋatuñu. Dañoo juste bëgg comprendre.
Dañu bëgg comprendre.
Xam wax ji.
Parce que mbir mi du lu ndaw nag.
Du lu oyof.
Du lu oyof.
Day laaj ñu démontrer la ko ba nga comprendre. Lu am solo la. Xam nga lu nit ki war a xam d'abord, moo nan la ñuy gëmee yonent.
Nan la ñuy gëmee yonent.
Waaw, parce que dañoo nekk ay jullit yoo xam ñu ngi ci lislaam, mais dafa bëri lu ñu réere ci suñu biir diine. Yonent boo ko dee gëm, dafa am ñeenti melokaan yoo xam ne da ngay gëm ni dafa nekk ci moom. Mooy dëggu, aset, al amaana, wóor, at tabliix, li ko suñu borom jox ndigal ci mu jotale ko, suñu ko nëbb, da koy jotale. Bi ci des alfataana, day nekk ku muus, borom xel lay doon. Am yeneen ñeenti melokaan yoo xam ni dafa impossible ci ab yonent mu mel ko, mooy contraire ñeent yi ma tudd, muy wax lu dul dëgg. C'est impossible ci ab yonent mu wax lu dul dëgg. Wor, ab yonent du wor, manu ko, bu ko bëggoon defit manu ko. Ab yonent sañu la nëbb li ko suñu borom waxloo. Bu ñeenteel bi, ab yonent du doon ku dese. Moom la Imaam Saxiir di wax naan li war cib yonent melloo ko mooy dëgg ak jotal akuk wóorakum xel yi meloo war ca yonent ba. Waxal neel safaanam moo di fen ak nëbbum digal te di dof di workat yii yonent da koy jomba. Wax lu dul dëgg lu impossible la cib yonent. Comprendre nga? Léegi Seydina Limaamul Mahdi moom moo taxaw wax ni man la woon démba, man la tey.
Moom ci boppam waxal na ko boppam.
Moo ko waxal boppam.
Du luñ, maanaam du luñ ko waxal daal.
Déedéet, duñ
Ndax da ci bari ñoo xam ne dañ naan Seydina Limaamu, est-ce que yii ñu koy waxal moom moo ko daan wax?
Pour ay preuve yu leer, ay preuve yu ñu bind. Bushral Muhibbin bu Cheikh Makhtar Lo di bokkoon ci ñi gën a jege Seydina Limaamu. Demal ci nga liir Bushral Muhibbin. Képp kuy laajte question yi, na dem liir Bushral Muhibbin, na dem liir xutbay Seydina Limaamu yi mu doon defal boppam. Gis nga wax ji répété na ko ba ci mujjug dundam. Bis bi mu mujjee rencontré taalibe yi, répété na ko fa. Julli kore bi Seydina Limaamu mujjee julli, nga xam ne 13 fan lan ci teg mu wuy.